Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 21 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru octobre ci atum 2020. 21 nag dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere tere ak wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga teral Muhammad ak ay soxnaam ak ay njabootam naka nga teralee woon ñoñ sunu maam Ibrahim. Allahuma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi kama sallayta ala Ali Ibrahim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom bu nammalee aw ñoñ aw yiw day tàbbal ci seeni xol ak ñeewante. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 21 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 21 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 53 simili, gee 8 waxtu ci guddi wu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu ci suba wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 49 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.